Ana waa yowmal xiyaam, waa barsàq?
Yow lan la? Man jotuma egg de.
Ah waaw, noo mujjee ak sa xaru wi kon?
Bëgguma woon xaru de, dama doon fen pour ñu neexal ma.
Ah, leew rek mu ne leen bàyyi mbilim lacc rek ngeen ne damay xaru.
Léegi sax loolu yëpp jeex na parce que sama papa bàyyi na ma mu ñëwaat si kër gi.
Looloo gën ci yow de.
Waaye loolu kese taxul woon ma bëggoon xaru de.
Lu taxoon nga bëgg a xaru?
Sama papa nee na moom duma may sama far bi te man kooku laa bëgg.
Ah, yéen ñaar ngeen bëggante mu ne du leen may, luy problème bi?
Nee na kooku géwél la.
Géwél la moo tax mu ne du la ko may. Sa papa moom lu ko dal?
Du loolu kese de. Ma waxaat.
Yow rek laay déglu yow. Problème yaa ngi bëgg a bëri de.
Ñaar ah. Dañoo kii après ñu am ñaari Seex.
Doomeram yow kay yaa ngi doog a wax. Yow sa papa bi mu lay noq daf maa waroon woo ma jàppale ko ñu noq la ba ngay xool benn place. Yi mu leen bàyyi buñ ne ah rek ngeen jël seen lii rek tegal ko seen copain yi sur le plat. Ah, doo leen am fulla ci seen bopp xam ki ngeen doon ah.
Waa mu violé ma après ñu am doom après ñu commencé génn ba pare.
Ngeen am doom après ngeen doog a commencé génn. Violé boobu de neexoon na. Gaañu woo ci yuuxu woo ci. Balaa maa dee ngeen def dem def seen lu leen weñ def ba mu bëgg a joo bu ngeen boo paree nag ne def maa violé. Ah yow fan nga dëkk?
Ci koñ bi.
Yaa ngi fàttaliku fi ma la doon joxe paaka mburu bi?
Loo fiy tuddee loolu?
Ah, dama lay fàttali rek, daa am lu ma la bëgg a wax. Paaka mburu bi moom doo ko gaaw a fàtte.
Xam na.
Ñëw fa ñu waxtaan. Nga won ma sa copain bi, won ma sa papa. Comme ça problème bi
Woo yow soboo ni jinax. Yow doo lijjanti sa paral eh.
Xanaa sa bàyyee kaña gi.
Eh.
We yow ma lay dimbali nga. Ah, jugal dem. Waaw, lagar lagar rek ëmb fóotam bi. Xale yu jigéen yi jaaxal nañ ma. Ah, waaye bi baa dey problème am bii ak sooda maam ma war naa ko lijjanti de.
Grand, naa def?
Waaw, ça va.
Yaa ngi si jàmm?
Maa ngi si jàmm kay.
Kuñ naan bii baa laay laajte.
Biba nu mel?
Non, xaw ma ko nag parce que dañ ma tegtal ci moom rek.
Waaye cité bi de benn biba boobu fi ne. Rab boobu moom kay xam naa ne xale bu góor bu bëgg gelu rab rek ñëwal ci moom. Waaw. Gis nga boutique bële, buntu bu bële bee ngay seen.
Ban benn may seen?
Waaw, moom ngay continuer. Première mbedd ngay jàdd. Kër yi la féetee nii. Kër gi mujj ca kaw foofu la.
Gannaaw foofu dafa sori. Mën nga maa yóbbu ba foofu? Instant yi fi ma jógee dafa sori de, naaj bee tàng.
Soxna si, wax dëgg Yàlla nag moom naaj bu tàng bi moom ñëpp la tàng. Man tàngoor woo tax ma ne déj fii di feexlu.
Waa da nga ciy jàpp rek.
Woo tax ma ne.
Fi ma jógee moo sori, dama dox ba sonn.
Ah, man da ngaa xam fi ma jóge. Ok, xamal sa jógee rek.
Jàppale ma rek.
Joxe kii ñëw sonal dul.
Noonu xam naa mu ngi ci biir sax, waaw.
Fii ci biir.
Waaw.
Waa léegi fay ma.
Ah.
Dama ne nga fay ma.
Yow kër bi baa nga doon laajte ma indi la fii, kër gaa ngi nii nga naan ma fay, lu ma lay fay?
Yow nga indi ma ci auberge bi def ma lu la saf. Nga ne doo ma fay pour lan?
Baaba Maal si kaf sëñ Cheikh ànd ak Njóobalaay.
Baaba Maal ak Youssou Ndour laa yemale. Sama xaalis nag ma ko fay.
Ku la yóbbu auberge?
Yow.
Yow boo ma ko waxaatee ma dugg fu neex dee fa de.
Dara nag doo ma def dara. Gis nga boo damay yuuxu koñ bi yëpp génn.
Yow la yuuxu?
Ak koñ bi. Bàyyi ma. Bu ma rey. Dig ma fay wala doo ma fay? 2000 francs la lay doyee 2000 du ma ko laal.
Prix bi daa wàcc léegi, mu ngi ci 2000 francs.
Dama ne laalu ma de. Jox ma 5000 yi ma dem sama yoon.
Yow diggante bi ñu dox ñëw nii nii rek nii 5000. Yow taaloo sondel.
5000 bi nga may jox déggoo ma de. Damay yuuxu de.
Oh. Te gaynde sooy na.
Grand may ma damay bale. Grand yow laay waxal, may ma damay bale.
Yow dimbali ma waaye yow duul nga naan ma ay may ma damay bale.
Hee, laa ilaaha illallah. Yow grand yow fuuy nga te ñàkk a xam sa bopp de. Yow yaa ngi taxaw buntu kër jàmbur may ma bale nga may saaga. Yow grand man ngay saaga, man nga naan duul. Yow dootoo ko defati ndax man sama nday du doom ju ñuy saaga. Sa ruus bu bari xaar ma ma ñëw. Bul dem de, taxawal xaar ma ñëw. Ah yaa yaay daw. Yaa da mënoon ngaa taxaw. Bul dem de. Fii laay toog xaar la. Maa ngi nii ne faax ni jeeg bu jar, yow rek laay xaar. Yow man ngay saaga, man nga naan duul. Te xamoo ne duul mooy day te kenn du ko jaawale sa bopp atrimique boobu ñëwal. Ay waay yow mi boo ñëwee dootoo ko defati de. Laay. Man duma ci boole wax ju bari sax. Yow rek laay xaar de, yow kese laay xaar. Yabaata ba bëgg a de. Ñëw fekk nit ci buntu këram muy bale nga yow may wax nga may saaga. Ay waay yow kii munoon naa taxaw de. Boo taxawoon ne dootoo ko defati. Yow munoon ngaa taxaw rek. Boobaa li nga xam ne man ki du ma ko boole sama wax ju bari.